Ñu daal di koy door jotaayu wax sa xalaat bi ak ponk yooyu ñu daal di jukki, bokk na ci waa Ñoo Lànk ak seeni marché ba wàllu courant bi la ñuy sàkku ne ñu rek lañ ci jël ci dogal yokk ko ñu daal di koy dindi ndax askan wi dañoo daal di nag sonn. Bi ci des mooy wàllu liberté publique yi, benn ponk bi la bokk na ci itam wàllu cleaning day bi ñu bëgg rek di ko amal weer bu jot. Matuwaay yi nag ak jumtuwaay yi ci mel ni poubelle yeeg barab yi nga xam ne mooy toilette publique yi ñàkk ndax du gàllankoor li ni mel. 88 628 98 98, ñu jël ko jiitu ci ligne bi. Allo.
Allo.
Allo, waaw.
Adama, na nga def? Mamadou Padoal.
Waaw, maa ngi fi, Mamor.
Maa ngi lay siyaare bu baax, di la nuyu waay.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar bu baax.
Di siyaare bu baax sama ñett saasiro, di leen ñaanal gudd fan ak wér ak xéewal ak ndam yu yaatoo yaatu.
Ok.
Su loolu jàllee, wàllu set gi moom lu am solo la, parce que surtout jamono jii nga xam ne ñu ngi wax ay feebar fu ne ci àdduna bi. Loolu ñëpp a ci war a jàpp, gouvernement bi yokk ay matuwaayam. Wax ak ñi nga xam ne ñoo yor oto yi nettoiement bi ak ñiy nettoyé. Ñaax leen, wax leen seen liggéey, ñu farlu ci guddeeg bëccëg ñuy nettoyé dëkk bi. Fépp foo xam ne teg nañ fa taabal yu ñu fa war a teg wala ñu tabax lu ñu fa war a tabax, ñu toj ko, dindi ko, yóbbu ko, mbedd mi yaatu. Parce que fii ne wàllu cet dafa soxal àdduna bi yëpp. Kooku moom ni ci àdduna bi yëpp jàpp, président ci gën a jàpp ak gouvernement bi yëpp, ñu setal dëkk bi. Mbedd yëpp ñu dëgër piir ko tout, fu dara teg lu war a teg rek bu mu am ma dem ci ñëw, nañ ko bale nettoyé ko ba pare mu am suivi. Alkaati dafa jaar suba ngoon, ku teg taabal ñu la teggil. Parce que kooku teg taabal dina jóg banque bi, boo ko bàyyee bu ëllëgee morom ñëw dend ak moom, morom ñëw dend, da nga leen fee bale. Koo fa fekk tey ne ko bu subaa mu ñëwee sa marchandise laa yóbbu. Sénégal moom boo yóbboo li muy jaay ñaari ñett du ko fa teg. Il faut que ñu taxaw ci jël ci ay matuwaay ca bañ koo bàyyi bàyyi la, buñ ko defee tey bu subaa ñu bàyyi ko mel ni mosuñu koo def, kooku amul njariñ. Li ñuy def nañ ci jëmbat fulla ak fayda muy lu sax. Su loolu jàllee, wàllu marché bi, marché moom ragal naa ne ñoom comme am nañ autorisation def nañ ko, li ñuy kaas nag du lu am importance. Nañ jàpp diw, nañ ko bàyyi, diw na bañ a def luñ koy jàpp moo gën. Parce que yokk moom bu fekkee dem nga ba mu amit ay marché ak ay nangam wañ loxo gu état, loolu du tax ñu wàññi ko. Kon da ngeen di sonal nit ñi ci mbedd mi rek, bloqué circulation bi, kenn du mën a dem, kenn du mën a dikk. Jamono jii ñu toll ñëpp a jàq. Li nit ñi war a def buñ dajaloo te wàcc kaamil, génnee sarax pour feebar yi nga xam ne am na ci àdduna bi mu bañ a ak ci àdduna ci Afrique. Parce que Afrique amul benn moyen. Ndegam Chine bi nga xam ne mooy première puissance du monde gannaaw États-Unis, ndegam moom la feebar ba jaaxal ba semaine bi dong la feebar bi rey na fa 200 et quelques personnes. Nan ñaan Yàlla mu mucc ci Afrique mucc, yaakaar naa ndaje moomu la ñu war a daje, waaye ndajem caaxaan ak combal la wax yu wax yu tekkiwul dara. Loolu état autorisation boobu sax kenn waratu koo maye feeg virus boobu dalu. Tant que ñu la waxu feebar boobu, ndaje yooyu yëpp dañ ko war
Loolu gis-gisam la, ñu xaar keneen jël ko ci ligne bi, 88 628 98 98, ñu jël keneen.
Ki la jox nga lekk bëggul nga dee, jàpp naa dootuma bàyyi.
Allo, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, sëñ bi.
Oustaz Adama.
Waaw.
Kii Alaaji Xaaye Gueye la.
Waaw, ñu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay nuyu di la ziar.
Ok.
Di ziar waa Sud FM yëpp. Man de mbirum marché bi li ma ciy wax mooy ñi ma jàpp ne ñu ciy dem bëgguñu réew mi, bëgguñu waa réew mi. Ndax li ma jàpp mooy politique a tax ñu koy def. Ndax dañuy nañ bu kenn wàññi courant, bu kenn naan courant bi, ñoo ñu koy jiite ak ña koy def nañ leen seppi, xool leen ñoom lan lañ mas a jëriñ réew mi. Am réew rek boo ci nekkee nu ngoo fay impôt, nu ngoo yokk lenn te yow amul lenn loo fa si taxawal, yor say milliards toog ci, mosoo defar usine puso wala bu ndox, defoo benn créer d'emploi, amoo projet de société, amoo projet de social, defoo lenn ci réew mi, ñeneen duñ ko yokk te ku ne xam ne ne état ay taxe lay dox, loolu ku ko deful da ngaa bëggul réew mi. Beneen beet mooy ña fa nekk ñëpp nañ jàpp seen bopp ay politiciens lañ, ndax kii ñu wax ne nañ ko génne mu dugg ci kër góor fee, moom moomu parti politique la bokkan. Parti bi mu bokkan bi mu defee élection deuxième la jël, première bi mën naa daw loolu waaye deuxième boo ko dàq daw nag, loolu koo digg mu wax am na coxor. Beneen beet, président Macky Sall dañ ko fal pour 5 ans ci kanam, ñu war ko mu war ñu ko gouverner suñu réew. Xanaa mu rusul ñu dëkk ci réew mi war a rus ñun ñu far ak ñoom, bu rusul ñun ñu far ak moom war a rus ñeneen ñu dëkk ci réew mi te di jullit, di gor, di liggéeykat, ñuy tànqal nit ñi ak di leen bloqué circulation bi. Ñu dem ba ca wetu hôpital Dantec fële, comment dire, diggante Abass Ndao ak Fann, nga xam fa la hôpital yi gën a ne, ñu baare yoon wi dikk. Loolu ñàkk bëgg réew mi la. Réew mi nag ñun ñii dañoo ànd nangu bu baax ci li président bi def, ànd ak moom di wéyal ci programme am, ndax leneen lu ñu gis ñun mbirum coxor dong la ak mbirum soxor ak mbirum xeñaan. Président Macky Sall nag président la boo xamante ni Sénégal a ko tax a jóg. Programme bi mu teg Sénégal programme bu leer la. Dëkki àll yaa ngi am courant, ñi ngi am téléphone, yoon yaa ngi yokk, assurance yaa ngi yokk, liñ bayoon jënd nañ ko, réew maa ngi ci jàmm.
Li ne ci réew mi daal mooy ñu soxor ñu nañ leen teg mais te ànd ak président Macky Sall mu baax mi. Wasalaam.
Waaw, loolu xalaatam la Assane. Dafa mel ni fii lañ koy yemale, waxtu yi moo ñëw daal di nag dàpp, ndax nag yiñ cay daal di nag toftal yi ci mel ni rek journal Sud Éducation, waaye itam journal bi ñu jagleel wàllu agro écologie moom lañ ciy daal di toftal. Buñ ca noppee nag 18h, Adja Ndeye Khady Diop ñëw ci xibaar yi ci yaatal ci kàllaamay tubaab. Jaajëfal Assane Thioune mi fare ci sottandikukaay bi mu ci biti ak jàmm biir gudd fan ak wér wér la am ak man ak fekkeek tal, yàlla nañ ko yàlla defal. Jërë ngeen jëf.